Mbokk yi, may leen ma nopp ba dikkaat ak yéen ci Serigne Moustapha Ndiaye, nekk Yàlla may xam-xam ci wàllam fajam cosaan. Serigne Moustapha Ndiaye mu ngi nekk fii ci diwaanu Njaaréem. Saa su ne bu ngeen jokkee ak moom, mu fajal leen seen jàngoro. Serigne Moustapha Ndiaye mooy borom solution yi. Dana faj lépp lu jëm ci wàllam hémorroïde, moo xam ban xeetu hémorroïde la, waaye dana faj lu jëm ci wàllam ngóora, maanaam lu jëm ci wàllam impuissance sexuelle. Boo jaaree ci moom, incha Allah kër gi day gën a neex. Waaye tamit lu jëm ci wàllum tul, nga daal di aar sa bopp. Lu jëm ci wàllam cangat, ci wàllam cet, wala koo xam nañ koo njabar ba mu sonn, boo ñëwee mu génneel la ko ba mu set wecc. Bu fekkee tamit da nga bëgg ubbeeku, boo ñëwee Serigne Moustapha Ndiaye moo ci mën. Jaarooy bayre yi wala jaaro wërsëg, moom it am na ko. Yéen jigéen ñi, bu ngeen soxlaa ay lamu bayre, bu ngeen jokkee moom mu dimbali leen ci. Waaye tamit Serigne Moustapha Ndiaye yemul ci loolu, ndax bu ngeen soxlaa lépp lu jëm ci wàllam kaaraange wala lu lay aar ci mbiru saytaane, boo ñëwee Sëñ Moustapha Ndiaye diaat leen ci dimbali. Sëñ Moustapha Ndiaye mu ngi nekkee fii ci diwaanu Njaareem. Képp ku ko soxla, mën nga ko woo ci 76 362 35 32, 76 362 35 32. Sëriñ Moustapha Ndiaye borom solution yi, ku ko soxla ci wàllam baatin tamit, boo ñëwee mu daal la ciy dimbali, lépp ci sutura. Sëriñ Moustapha Ndiaye ci diwaanu Njaareem, yàgg dimbali mag ñi ak ndaw ñi. Ku jaar ci moom doo ko rëcc. Ku yor jàngoro hémorroïde wala tële, wàllam tul, wàllam sangat, ci wàllam cet, wala koo xam dañ koo njabar, wala wàllam ubbeeku, jaaro bayre yi, lamu bayre yi pour jigéen ñi, ak wàllam kaaraanga ci jëmale mbiru saytaane, wala wàllam baatin, loo xam ne da nga bëgg daal mu saafara la ko ci biir te kenn du yëg. Képp ku ko soxla, mën nga ko woo 76 362 35 32.
Ñaareel bi ci topp te moom xëy na moom mooy heure bi ma la doon wax ci étoile yi, nga xam ne mën na ci dàkk heure bi étoile bi di génn ngir mën na ci dàkk sarax yi laa bëgg a wax. Bu fekkee dafa am soxla su jàmp tamit mu bëgg ko ñaan boroomam, mën na ci dàkk heure yi. Maanaam heure yi daal étoile da ci taxaw lu baree bari mën na ko ci def. Bu amee mbir mu muy tàmbali tamit te bëgg mu avancer, mën na ko ci def. Loolu nag bu dee dimanche, étoile am bi 8 heures lay génn, une heure de temps la fiy def. Après 8 heures bi mu ngi dellu siwaat 3 heures.